Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat, di leen wax nag semaine jàmm. Comme bii di mooy première vidéo semaine bi, ñu ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal professeur Ousmane Ndiaye, di ko remercier bu baax ci disponibilité bi ak ñëw bi muy ñëw di partager xam-xam ak sénégalais yi pour ñu mën ko jëriñoo, pour ñëpp mën a wér. Wér physiquement, wér économiquement. Voilà. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax.
Yàlla fay.
Tey nag vidéo bi ñuy njëkkee ci semaine bi moom mooy feebar bi nga xam ne moom mooy tuberculose. Tuberculose lañ bëggoon xam, maanaam ku ci bëgg a mucc, koo xam ne dalagu la te bëggoo ci sa dund mu dal la, maanaam nan nga war a dundee ak lan nga war a def. Beneen question bi ciy topp muy ki nga xam nag moom daa amee tuberculose, maanaam ndax am na ay gàncax yu ko mën a faj ci Sénégal, su fekkee am na, yan la ak nan la koy jëfandikoo?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la fay. Di nuyu mbokku téléspectateur yëpp, mbokku internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waa tuberculose dafa nekk feebar boo xam ni commencé waat na bari jamono yi, dante gars yi ñi ngi ko doon xeex sax ba avancé woon ci lool lool, mais dafa mel ni mi ngi rechuté waat. Te maa ngi ci am yenn information yuy wax ni garab yi te xawoon na manqué aussi tuuti. Mais li ci ëpp solo mooy li ñuy wax rek, prévention yi. Mooy Pape, képp koo xam ne yaa ngi sëqat, sëqat bi yàgg, dama yow une semaine ba 2 semaines, demal hôpital ñu xoolal la lan nga amee. Def ay analyse ba xam tuberculose la wala du tuberculose. Parce que sëqat bu yàgg rek moom foo ko amee, parce que signe bi moom bi ci ëpp moom mooy signe boobu, bi ci ëpp doole mooy sëqat. Sëqat boobu nag bu ko nit ki di def, dañ la digal ni la boo ko defee une semaine yaa ngi sëqat, 2 semaines maximum, demal hôpital ñu defal la ay, nga wax leen da ngay sëqat, ñu defal la ay analyse xool ba xam nit ki dafa amee jàngoro boobu wala déet. Parce que moom la mag ñi daan wax ni sëqat su bon si. Parce que li taxoon sëqat la boo xam ne daan rey. Mais léegi mi ngi koy faj. Donte faj bi yàgg na sa 6 mois yoo xam ne chaque jour da ngay jël comprimé. Donc moo tax, mais léegi dañ koy faj ba mu wér. Donc ki amee tuberculose nay dem hôpital, respecter ay traitement, surtout ça. Donc mooy prévention bi nga xamante ni moo ci njëkk. Beneen bi mi nga xam mooy ki nga xamante ni tamit day sentir ni parfois mi ngi jeex toujours, mi ngi sëqat di jeex, wala muy sëqat, sëqat bi di ànd ak deret parfois, wala guddi gi muy sëqat, surtout nocturne bu ñëpp nit ñi tëddee muy sentir ni mi ngi sëqat, wala guddi gi mi ngi sëqat di ñaq. Signes yooyu bu ko nit ki amee rek na commencé dem hôpital. Tuberculose nag, Pape, li fi nekk dafa xaw a doy waar, mooy feebar la boo xam ne day wàlle. Moo tax jarul sàggane, parce que nit ki mën na ko wàll ki mu dëkkal. Donc moom bokkut ak yeneen feebar yi. Donc nit ki bu ko amee nag ba xam ne am na ko ci biir kër gi, na fexe di aar boppam, mais aar ñim dëkkal bala mu leen ko wàll. Donc nay nekk fu aéré. Aération moo foo xam day am ngelaw, bu xëyee na ubbi buntu néegam, buntu fenêtre am, parce que ay bactéries la. Nay fexe di fóot ay yéreem yu bari, bañ di dajale ay yére yeeg yu demee noonu, bañ di tifli aussi. Tifli yoo xamante ni dañ koy bàyyi noonu, parce que ci tiflit yi bactéries yi mën na ci ñëw, wala ci ñandu yi, wala ci sëqat yi. Te yooyu bu koy def aussi mu fexe jël mouchoir nga xam ne ki muy jàkkaarloo yooyu du ko laal, parce que yooyu bu ko laalee mën na ko wàll doomu aadama bi. Donc de préférence aussi buñ ko mënee ber ci li muy lekk, kuddam ak boolam ak yooyu ñu di ko jox muy lekk. Moom it mu am compréhension, xam ni dafa feebar. Te tamit nit ñi ñu bàyyi stigmatisation bi tamit, parce que loolu aussi c'est un autre problème. Maanaam ki ko am rek ñu bëgg ko diaboliser wala ñu di ko daw aussi baaxul ci feebar boobu. Donc daw ko wéradi, waaw, mi ngi noonu. Te day wér, comme que feebar bi day wér, jarul daw. Mais tamit na jël ay matuwaayam moom it, mu nekk fu koo xamante ne bu mu dugg ci biir nit ñi. Boo xasee ñu wax la ni da nga am tuberculose rek, yow bokkatoo ci biir nit ñi. Donc da ngay jël say mesures protection, soit ngay takk sa masque, boo mënul takk sa masque, saa booy sëqat Waaw, soo ko mënul, booy sëqat utal sa mouchoir, def ni sëqat ci biir booy tislee yu demee noonu, parce que bacille kii yi dañuy génn.
Surtout masque.
Te buñ génnee foofu la wàll bi gën a gaawee. Boo sëqatee, boo tiflee tamit, tifli boobu nañ dem gas pax suul ko ci.
Bañ ko bàyyi noonu rek, wala ngay bañ. Am na ñoo xam ne dañuy tifli ci seen yére, benn mouchoir rek bàyyiwaat, bàyyi ko noonu, après ñu kii ko, waaw. Donc yooyu bu amee rek mën na indi tasaaroo bi gën a gaaw. Donc nit ki nay jël matuwaayam. Donc yooyu bokk na ci prévention yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a def.
D'accord, loolu yaakaar naa leer na nañu. Kon nit ñi ñu bàyyi ci xel ci li nga xamante ni moom mooy prévention pour mën a moytu ci feebar boobu, parce que feebar bu garaaw la nag.
Effectivement.
Day comme ni nga waxee, feebar buy rey la tamit quoi. Feebar boobu day jàpp organes yi noyyi ci Loolu dafa xaw a sensible.
Yi noyyi. Xaw a sensible.
Voilà, léegi nag ki mu dal ba pare nag moom, ci wàllum ay gàncax.
Waa, ki mu dal ba pare moom, Pape, li ci gën moom mooy mu dem hôpital. Toujours dama koy faral di wax, dafa am feebar yoo xamante ni dem hôpital rek mooy solution bi. Donte ñun am nañ ci yenn tegtal, mais comme que dañuy liggéey ak les médecins, donc amatuñ ci droit. Waxoon naa ko ci beneen vidéo bi, parce que tuberculose dama ciy travailler ak la médecine moderne. Dañ ciy travailler avec district sanitaire bu Kër Massar. Donc dañ ciy liggéey ensemble ak les médecins. Donc moo tax képp ku ñu am, dañ leen recommander nga dem hôpital.
Ñu defal la foofu.
Ñu defal la suivi traitement yi. Foofu lay gënee, parce que dañu gis ni xeex bi doon na avancé, mais dafa am ñoo xam dañu nëbbu, dafa am benn un tiers boo xamante ni xamuñu fu mu nekk. Te loolu mooy li ñuy wax mën na tasaarewaat ci doomu aadama yi. Mën na tasaarewaat te parce que li ko waral tamit, il faut ñu waxante dëgg, Pape, ñun médecine traditionnelle aussi am nañ ci responsabilité. Parce que tamit nit ki moom toujours da ngay nangoo jël ses responsabilités. Mooy que ni nit ki day feebar, nga di ko jox ay garab, di ko jox ay garab, fekk fajoo ko. Feebar bi di law ci moom, comme ni ko médecin yi di waxee. Parfois man damay ànd ak ñoom de, médecin yi, parce que loolu lañ ciy bañ. Léegi bu ko defee nag, nit ki toog di jël garab, léegi yow le temps boobu ba lay def Waal ko ñeneen, waaw kay, feebar bi gën a law.
ñeneen.
Donc moo tax tamit toujours dañ leen di wax ne rek képp ku am feebar boobu na dem hôpital ñu traité ko. Keroog am na ku ma ko wax, man ko man tuberculose du ma ko traité parce que maa ngi ci liggéey ak hôpital Kër Massar, mais gis nañ ne garab yi dafa manqué nag. Loolu mooy problème bi temps yi. Bon, ci liñ ma informé que ni garab yi xaw na manqué. Loolu aussi ñu ngi ciy ñaaxaat état pour garab yooyu aussi, bu fekkee dafa manqué carrément ba am rupture, état jéem ci taxaw ba nga xamante ni district yëpp, hôpitaux yëpp dinañ am seeni garab, ba nga xamante ni nit ñi dinañ mën a faju normal, parce que bu traitement bi amee rupture rek, day amaat conséquence ci traitement bi, te day amaat conséquence aussi ci faj bi, te bu amee conséquence ci faj bi, day amaat conséquence ci nit ñi de. Donc li ñu doon daw lépp day mujj ñëwaat. Donc loolu moom état rek moo leen ci mën a jàppale, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor programme boobu. Donc bu ko defee loolu la. Mais ñun moom duñ jël engagement, comme que ñu ngi ciy liggéey ak médecin, di ci liggéey le district sanitaire de Kër Massar, mënatuñoo jël benn engagement di faj ku amee tuberculose wala demee. Ku ñëw nag mën nañ la orienté, yóbbu la fa, wala ñu orienté boole la ak ñoom, ñu gën la traité ak yu demee noonu.
D'accord.
Incha Allah.
Loolu c'est clair. Kon loolu am na solo trop, professeur.
Merci, jërëjëf.
Di remercier, di jox rendez-vous ñuy suivre.
Incha Allah.
Bii di ñëw.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.